Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ndaxte dafa def démb conférence de presse. Conférence de presse ba nag ñu gis fa journaliste yu bëri. Jigéen ñi nag, yéen laay wax, ku fi génnaat di jooy, kenn du la jooyle, parce que yii ngeen di def dafa mel ni seen showbiz ngeen di jaay. Ndax yow, ndaxte munoo fee génn jooy fi sa jooy yu metti, jooy fi ba xëxët sa ña ndax it yëpp génn, nit ñi di la nax. Jooy ba xiixat, nit ñi di la nax, sa ña ndax it yi jaar fu ne, nga génn génnee sa son bu neex di def sa conférence de presse. Ah, léegi daal da ngeen a bëgg a jël leen ku ci bëgg a jaay sa musique, génn ne sama jëkkër dóor na ma, blessé na ma, fase na ma. Ah, loolu ngeen bëgg a gis naa tamit jaay naa génn naan yaa sa ginaar da ko doon saaga ndey di ko dóor. Seen yi ngeen fi bëgg a génnee doxul. Jaayum showbiz gi moom mi ngi bëgg a rax. Nii ngeen di def, nit ñi yërëm leen, ku ne génn nag di ci wax. Waaw, naan door na ko, matt na ko, gajj na ko, dugg na fii, génn na fii, te loola yëpp ay duuli paraan la. Xaw ma nag yow ndax danga doon duuli paraan wala ndax bu fekkee ne sa jëkkër da laa dóor, yaakaar naa ne munoon ngaa def ni mu yaa gisee woy sa woy bu neex, def ko woy, def ko woy, au lieu ngay génn di jooy di ko kii, nga def ko woy, nit ñi déglu ko. Waaye génn naan waaw sama jëkkër kay moom ah mbéj na ma, taal naa passeport ba, dugg na fii, génn na fii. Depuis ñun temps yi yëpp, semaine bi yëpp ñu ngi yekk góor ñi njaajaan jaay. Yéen jigéen nag dégg naa da ngeen a saytaane fi Mister Rambaaj waxal nañ leen loolu. Maa ngi koy diagnostiqué nag pour gis ko, ndax yow munoo jooy sa jooyu rëy ba pare génnee sa son bu neex, conférence de presse ba nga takk say noir fumé. Xam nga Sénégal nag dañoo gaaw a def nit star. Xale bu ko ci gis war a génn, waaye yow doo dem cokkaas sa jëkkër mu dóor la, nga génn naan matt na ma, gàjj na ma, daal di dem woo sa ay journaliste ñu toog, nga def sa benn son naan génne nga son noonu. Bu ngeen bëggee seen son yi di am vue di jar ci internet bi, jarul ngeen di fekk góor doomu jàmbur góor la, dégg nga, gune ñu mu ñu maaral nga di ko sosal. Xaw ma nag li nga waxal Mario yëpp ndax dëgg la, ndax mun na am dëgg la, góor moom mu ne na bu ne, waaye bii ñu gis nii moom wax dëgg fa Yàlla d'accord ma ak yow. Génnoon naa sax yegg ci kale gune gu góor ga nu mu tuddati sax, Mario Mbay, yegg naa ko fi njaajaan njaay, wax ko fi ay bal, yal na ma ko Yàlla baal la ma ca wax yëpp, ndax xaw ma ndax dëgg la, ndax dafa mel ni yow sa son bii nga génnee nii moom nga bëggoon mu cartonné. Léegi nag maa ngi xaar nag Jayna Balde, Jayna Balde moom fi amoon problème ak Isaac. Maa ngi xaar yow it ba nga génn fi naan sama problème ba sa problème bu yàgg bi bu ko fi génnee. Sénégal sonn nañ ci problème yi tamit, dimbali leen ñu ngir Yàlla li lay war a sol, fukkis leen ci seen liggéey, bu fi kenn génnaat. Ndax maa ngi gis benn audio bu fuité muy Jaynaa Jaylaa la xaw ma, Jaylaa génn mel ni jëkkër ji da ko doon dóor noonu di ko saaga ndey. Xam naa dafa am benn son bu bees booy génnee, waaye fi mu nekk nii nand nañ leen, xam nañ seen système. Ku fi génnaat di jooy kenn du la yërëm, duñ leen yërëmaa, parce que yii dafa mel ni seen showbiz bi ngi ngeen di jaayaa. On en a marre de pleurer là, toutes les filles qui sont en train de pleurer là, c'est depuis cette semaine là, ah arrêtez-vous, arrêtez-vous, ce que vous faites c'est pas bien. Dégrainer une personne pour avoir aller loin, ça c'est pas bon. Xaw ma nag li nga jiiñ Mario Mbaye, est-ce que dëgg la wala du dëgg? Wax dëgg fa Yàlla yegg nañ ko njaajaan njaay ci internet bi te xamuñu sax yaa xayti mu laana, Yàlla rek a xam ndax yow li ngay wax dëgg la. Bu dee dëgg la tamit, maa ngi wax Mario na changé, mais méthode bi ngeen bëgg a jël di ci jaay musique ak showbiz doxul, doxul. Ah, li ngeen di def nii doxul de. Moo tax sax jaay naa bi audio bi fuité noonu sax, parce que nit ñi day léegi dañu leen nanda bi mu fuité noonu sax kenn nekku fi di kii wag yooyu. Ah, mais daal bu fekkee yaa sa ginaar tamit moom day dooraate di saaga ndey tamit na ko bàyyi. Man xamul lu tax góor ñi vulgaire tamit. Bu fekkee dëgg la, lu tax góor ñi vulgaire, lu tax ñu agressif, lu tax ñuy dóor seen jabar yi, wala seen jabar yi tamit ñoo jubatul? Ah, parce que jigéen ñi, jigéen ñu jubul tamit ñi ngi fi de, am jëkkër ba noppi am far. Jigéen ñaa ngi fii am jëkkër am far. Da ngeen di am jëkkër yor téeméeri numéro ci seen téléphone yi. Xam nga yooyu tamit sa jëkkër di ko gis, ah.
Mooy waral mu filtrer sa téléphone di xool say message. Ndax ñiy gàmmoog ñiy raas dem bokkuñu. Am na jigéen ñoo xam ne dañuy am jëkkër ba pare am far. Du ñu yem ci seen jëkkër, du ñu yem, du ñu doy loolu leen seen jëkkër yi di jox, du ñu yem ci seen jëkkër yi di dugg di génn di nuut nuuti fu nañu fay dugg di curux curuxi ak a carax caraxi. Bu fekkee ne nag loolu ngeen di def, bu yóbboo ngeen bàyyi ko tamit. Sénégal bari na problème temps yi torop. Fase na ma, dóor na ma. Ci histoire bi sax maa ngi gis Maam Ndiaye Savon tamit, moom tamit génn na ah di wax naan jëkkëram moom daa mel ni moom tamit divorcé na de. Ci affaire ndaxte bi daal ci la affaire am feeñ, moom tamit daa mel ni divorcé na de. Yow moom boo divorcé maam, xam naa sa jëkk ah di wax naan jëkkëram moom daa mel ni moom tamit divorcé na de. Ci affaire ndaxte bi daal ci la affaire am feeñ, moom tamit daa mel ni divorcé na de. Yow moom boo divorcé maam, xam naa sa jëkkër da doon lekk sab xaalis moom, looloo tax nga divorcé. Xamuñu la divorcé loo de, waaye xam naa sa jëkkër ji moom lekk sab xaalis bokk na ci. Ndax yow sa jëkkër nga jëloon def ko confiance, di ko jox sa xaalis mu lay dencal. Góor nag amul ngor, à tout moment mun naa jël ca xaalis ba di ko doxaanee, ndax ñoom amuñu ngor. Te jigéen da leen di sàppi. Da ngay nekk ak sa jabar mu sàppi la, danga ko fay teg nii rek, mais yow moom wax dëgg fa Yàlla amatoo sentiment ci moom. Xam naa sa jëkkër ji loolu la la def, expliqué woo clairement de, mais xam naa loolu la. Sa jëkkër daa jël sa xaalis di ca doxaanee xale yi. Ah, nga xam loolu, am sa fulla ak fayda. Xam nga yow da nga am fulla, am fayda, am personnalité ak dignité. Kenn du la yab, góor du yab, jigéen du yab. Xam naa sa jëkkër nag danga koo jàpp muy jël sa xaalis di ko doxaanee, ndax jàngoo waaye muus nga. Ma ne ko jàngoo waaye muus nga, ndax muus a tax nga yegg si fi nga yegg si. Macha Allah, nit jàng na ba ne xër te la nga xam-xamu ko, la nga am amu ko. Waaw, mais en tout cas daal problème yi doy na secte. Bu ma fi gisaat benn artiste génn fi bëgg a buzz wala nga bëgg dara, nga génn naan sama jëkkër ji matta na maak, gajja na maak, wokk na ma, moo ma saaga ndey, moo ma def lii, moo ma def laa. Yéen daal léegi sëy amatul muñ daal. Sëy bi daal bu kii bu yëngoo rek ngeen indi ko ca mbedd ma, ne aca waa mbedd mi génn leen, kaay leen wax le ma, kaay leen, kaay leen, dóor nañ ma, génn leen. Man suñu yaay yi juróomi dërëm lañ leen takkee woon, ñu sëy ak suñu papa yi ba suñu papa yi faatu, musuñoo jël ndabal fay fay juróomi dërëm. Yéen bu ñu leen di takk dinañ leen jox ay millions, jox leen or, jox leen oto, te seen sëy yi du yàgg tamit. Bu yàggee tamit yéen am ngeen ci part de responsabilité. Sikka ngeen de, sikka ngeen yéen jigéen ñi. E la kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la temps yi maa ngi gis Mami Cobra. Mami Cobra sama xarit boobu dëkk Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Mami mamee ngay live di wax ay waxam. Wax ja nag damaa gisaat Maam Ndiaye Savon daal di génn. Ah, yow Mami Cobra yaa ngi gaaruwaalanteeg Maam Ndiaye Savon, gaaruwaale gu am jom nag. Man daal ñaari jéggi jaaxal ngeen ma, waaye da ngeen a bokk jëkkër wala da ngeen a bokk far? Yéen ñaar ñi war nañoo diagnostiquer seeni mbir de. Kii day wax waxee Cees kaay, kee Dubaay lay toll moom di wax li muy wax, mbaa mu tollu Pikine fa mu dëkk di wax li muy wax. Yéen ñaar ñi war nañoo xoolaat seen affaire de. Xanaa da ngeen a bokk jëkkër? Ndax Mami Cobra nee na moom xaalisam du ko may, du ci may kenn. Nee na xaalisam yaayam la koy dénk, moom lay may wala mu dugal ko banque. Xam naa li ñuy tuddee Maam Ndiaye ay soirée, war kaa yóbbu génie baag, dugg fii génn fii. Xam nga jigéen crise de jalousie moo leen di jàpp. Maam Ndiaye Savon nag nee na moom xaalisam da ciy may ay employé am, di leen jàppale, di leen yóbbu, te pare na pour jël xaritam yépp yóbbu leen Dubaay. Maam Ndiaye loolu la wax. Ah ok, waaw maam, bu boobaa rek yóbbaale ma ci man, bëgg naa dem Dubaay naan ci jus yi tamit, lekk ci lekk gi, naan ci jus yi. Waa dama leen di laaj, yéen ku nekk mënoo liggéey sab liggéey rek, jàpp sa njaamu toog fa nga nekk. Waaye bu kii waxee foog kii tontu ko ci manière am tamit, keneen ka daal di waxaat, keneen ka tontuwaat ko ci ay manière am. Sénégal ñoo neex. Nii ngeen nar a jàppee seen àddina nag metti na de. Jigéen ñi bëri ngeen problème, bëri ngeen problème. Ku ci nekk yaa ngi ñoddi jëm ci yow. Gis nga wërsëg nag yemul, ku nekk ak wërsëg bi la Yàlla jox, bokkoo kenn wërsëg. Waaye yaa xiti mu laa naa ku ne doo liggéey sab liggéey rek te jàpp sa njaambur. Luy problème bi? Ah, bàyyi leen seen yi ngeen nekkee nag, nii ngeen fiy defaat xulootee fi, jëkkante fi, njaajaan njaay boo waa cybercriminalité woowaat leen bi pa. Bu ñu leen woowee dañ leen di yóbbu tëj leen de. Régler leen, ku ne jaayal li ngay jaay, jàpp sa njàmbur. Nopp nag amul kubéer. Yéen a wax ma dégg, analyser wax ji. Xam naa ne ku nekk yaa ngi gaaruwaale sa morom. Yow ba pare Maam Ndiaye, ah Maam Ndiaye ak ma kaa bëgg. Maam Ndiaye nee na bu da ko doon waaj a déclaré Mbëggeelam. Waaye moom nee na bu Maam Ndiaye nee na du génn ak góor gu sew ku wow. Wax nga dëgg de, man mii de du ma génn ak góor gu gàtt di duuguñ duugu ñuy daagañ daagañi. Man moom du ma génn ak góor gu gàtt, du ma génn ak góor gu tuuti. Man da ngay njool jantale. Waaw, mel ni sama jëkkër daa njool ci kaw jantale, waaye nekk ak góor gu gàtt muy duuguñ duuguñ ñuy daagañ daagañ sa kaw, wala nga am góor gu sew muy curux curuxi ci sa yaram bi carax carax. Góor gu tuuti nga xam ne moo gën a bëri problème ci àddina. Bu la Yàlla mayee góor gu tuuti, laay loo wax mu xëpp ci kaani, loo wax mu xëpp ci kaani. Bu dee góor gu gàtt rek day duuguñ duuguñ ci kër gi daagañ daagañ, doo ko ràññeek naan kii mooy sa doom yi wala kii mooy sa jëkkër. Dee leen wut góor ñu jantale comme Maria Sine may sa bigé. Gisu leen Maria Sine may sa bigé, Maria Sine maar njool ci kaw jantale. Nee naa la bu ma jógee foofu, son wu Lafa Beli bi dafa génn, son bu neex la nag. Parole yi ngeen di déglu, parole yi Lafa Beli, Lafa Beli, parole yi moo am solo. Nee na moom du dem si sëriñ, ñaanu waajuram rek doy na ko, te loolu effectivement dëgg la. Gis nga boo xëyee ne dut sa yaay ab 2000, billaay lu mu neew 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 di nga foraatu lu ko ëpp ci journée bi. Yaay du moroom. Boo bëggee yow xoola bégalal sa yaay rek nga xool, boo ko joxee 2000 ci journée bi da ngay récupérer waat lu ko ëpp. Donc son wu Lafa Beli bi nag man defa naa ci sax challenge, son bu neex la car macha Allah. Di wax ne son wu ndaxte bi démb la génn, waaye fi mu nekk nii mi ngi commencé di yéeg, ndax nit ñi léegi dañ jël benn système boo xamante ne moom la ñuy defee seen promotion wu musique. Dafa mel ni parce que nag da ngay daal di dem rek génn wax say wax ba pare, nit ñi yërëm la. Après buñ la yërëmee ba pare, ah nga daal di génn def sa son. Nee naa la bu ma jógee foofu nag damay wax ñëpp nekk restaurant Le Soleil bi nekk à la Lagune, en face la Lagune. Suba am na reggae party bu neex, no raté surtout pas. Na ngeen ñëw yéen ñëpp ñu lakkal leen gambas, coof, crevette, gambas, lépp a ngi fa. Boo duggee ci suñu page bi nga xamante ne moo nekk ci internet bi, di nga gis suñu ay numéro téléphone yi, nga daal di ñuy woo rek daal di réserver et ne ratez surtout pas. Kontaan naa ci ñëpp, di wax ñëpp I love you so much, di wax ne ah jàppale leen ndaxte ndax ci yoonam la nekk, te moom xale la, ndaxte dafa nekk xale. Ndax ku xool ndaxte bi muy ñëw ci Petit Gallé da ngay xam ne kii xale bu tuuti la, parce que xale bu ndaw la nekkoon bi muy débuté, ba tax tey rek mu daal di doon li mu doon. Nit nag da ngay toll foo xam ne da ngay bëgg nit ñi jàppale la, encouragé la. Donc ñu ngi lay encouragé, di la jàppale, di la jox suñu soutien, di la wax ne amal xolu muñ rek nga daal di nekkaat ci sa yoon, te yaa ngi ci bonne voie bi. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Ah doy na waar.